Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen ñi seetaan Teranga SN, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ni ngeen leen di partager, di aimer vidéo yi, ndax li ñuy wax daf ñu ñor, daf ñu ñor. Macky Sall nag na xoolaat ay conseil am, na xoolaat ay conseil bu baax a baax, xoolaat taxawaayam, gën a defaraat dëkk bi, gën a sécuriser dëkk bi, ndax dëkk bi amatul benn sécurité instant bii nii. Képp kuy wax rek amatoo sécurité, képp kuy dox amatoo sécurité, ndax gendarme yaa ngi fees ci dëkk bi del, police yaa ngi fees del, kenn xamul. Waaw, mën lañ la fekk nga taxaw, ñu ne lii nga bëggoon def, lii nga bëggoon def, ñu téye la, te du mujj fenn tamit. Waaw, man nag damay laaj ndax ñooñu Macky Sall moo leen yëbal wala ñooñu ñan ñoo leen yëbal, ba tax na dëkk bi instant bii nii jaxasoo na. Tu Ousmane Sonko moo ngi waaj a def nemmeeku tour yi mu doon def, moo ngi koy waaj a continuer suba tey. Ci déclaration bi mu def tey, nee na suba lay continuer waat def ay nemmeeku tuuram. Dañu xool nag ndax dana demee ne bu njëkk ba wala gars yi danañ xaw a reculer tuuti, xaw leen bàyyi ñu def seen nemmeeku tour. Gis nañ ne bee passé fu ñu dem ñu topp leen, homme de tenue yi topp leen, fu ñu dem ñu topp leen, te loolu daa mën a jur musiba, mën na jur musiba bu mag a mag a mag. Te loolu gars yi bàyyiwuñ ci xel, wala loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg. Am na ñoo xam ne dañ ne fekk sax waa kër Ousmane Sonko yi nekk seen diggu nemmeeku tour, ñu doon di provoquer gars yi, di leen di provoquer, bëgg a xeex am foofu rek, gaañante am foofu, reyante am foofu. Ñoom ñu ne wala nemmeeku tour moo jur lii, moo jur lii, baaxul, ñu arrêté ko wala ñu jàpp Ousmane Sonko ak ñi mu àndal tëj. Loolu lañ bëgg. Mais maa ngi jox Macky Sall conseil, di jox Ousmane Sonko conseil tamit. Macky Sall, li ma koy wax mooy na xoolaat entourage am, na xoolaat ñi koy conseil, na xoolaat ñi muy àndal. Nguur bu dul jeex, Yàlla rek a ko am. Nguur bu naree jeex day jeex, bu warul jeex du jeex, kenn mënu si dara. Ousmane Sonko maa ngi koy wax gars yi, luñ ko mën di yëg, luñ ko mën di wax tamit, na muñ rek def lu muy def. Buñ koy taxaw di jàkkaarloo moom di ko saaga sax, na muñ def lu muy def pare si. Loolu moo koy jox dëgg. Na daw lu mu mën, ndax ñëpp xam nañ liñ koy waajal, ñëpp xam nañ liñ koy fexeel. Moo tax na daw, na daw lu mu mën a daw, na ko daw ba 2024 incha Allah. Yàlla bu naree fal Ousmane Sonko da koy fal, bu fi naree tooglawaat keneen da ko fiy tooglawaat, mais troisième mandat moom gars yi dañ koy tere, du fi am. Waaw, gaa jëf sama gars yi.